Karbala, nan nga daane sa adversaire? Kabila, noo daane sa adversaire? Kabila, Sadio Mané Ballon d'Or 2022. Kabila, noo daane sa adversaire? Jël bu rëy. Mën nañu xam ñaata combat nga am?
Bi mooy sama premier combat.
Waaw.
Waaw. Dana sant Yàlla bu baax nag.
Ah.
Waaw. Di sant waa Géejawaay bi yëpp, waa Baxdaad.
Waaw.
Dañoo sonn si làmb ji.
Dëgg la.
Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Ah.
Di sant waa équipe Père Koli nag bu baax a baax a baax.
Dëgg la. Kan moo nekk sa kanam, sa premier, sa deuxième combat?
Waaw, maa ngi xool rek.
Ah.
Waaw, lu ma yàgg boole rek.
Est-ce que Sadio Mané yëgoon na yaa ngi bëre tey?
Sadio Mané laa ñaanal mu jël Ballon d'Or bi, moo ko koy xëccoo.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf, ki mooy Sadio Mané.